Xel mënta toll ne nettali sa géntu morom.
Dëgg la.
Mbaa nga nam mbedd moo xamul ca Màkka. Ku nekk ak li la neex ci gis-gis. Te moonte day loolu nuy waxtaane ci yéen nañu koy jëlee di leen ko delloowaat, muy indi coow lu rëy. Kii gisee nii, kii gisee nii, kii gisee nii, nu ne gis-gis. Man nag wax naa leen li ma leen wax, kenn ñoruma ku dul yéen. Je veux 2 millions de vues et plus de 50 000 commentaires. Lu nu ma gën a clash suñu ubbee téléphone yi, ndax tey téléphone yi day ubbi, lu nu gën a dal sama kaw, lu nu ma gën a saaga gënal ma, ndax foofu laay gën a xamboo, foofooy tax ma gën a mën a wax ak yéen li ma bëgg a wax ak yéen. Mais su ngeen ma bàyyee sama sago rek, li ngeen bëgg du ngeen ko am. Faaw ngeen xam ba ma dal sama kaw, génnee sama ayib ak sama luubute. Su ko defee ma soog a mën a wax ak yéen li may wax ak yéen. Maa ngi ñaan nag ci sunu borom, lépp lu may wax ak yéen, yàlla na sunu borom def muy li nga xam ne dafa tegu. Di ñaanal bu baax a baax a baax a baax borom kër gii di Bougane Gueye Dany. Xam naa di àddina yëgagunu li mu def, waaye am na lu mu def lu rëy a rëy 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 rëy, loo xam ne man defoon naa sax ne moom bàyyiwul xel ci man. Waaw, defoon naa bàyyiwul xel ci man, defoon naa sax xooluma wala am xelam demut ci man.
Dëgg la.
Ku ma ko waxoon duma ko gëm.
Dëgg la.
Mu def jëf ju rëy joo xam ne ba dimanche, dimanche lay gën a leer. Wax naa leen ne durant le mois du Ramadan yépp, moom mi Gueye Dany, gis nga jasneer yi muy xotti indi di ma jox, génnee loo xam ne jox ma ay bagage tey yoo xam ne bi ma ko séena bu joxee tey, bagage yaa ngi nii suuf, mu ngi ci vigile bi, ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Lépp yaa ko moom.
Waaw, maa ko moom. Waaye bis bu nekk nit jàkkaarloog lu mu moom te du ci jot.
Dëgg la, papa.
Kon su ko defee faw dinaa ko wax. Laaj naa sax jikko jooju fan la ko jëlee, waaye samam xel dem ci Nogoy Ngom ak Nogoy Jeng, ñaari nogoy yi, kii jur Assane Ndiaye, kii jur Thione Seck. Nogoy Ndiaye Ngom ak Nogoy Jeng, kii jur Thione Seck, kii jur Assane Ndiaye, ñooñu duma leen laajte. Kon fu mu ko jëlee moom mi duma bett ci lenn. Maa ngi koy gërëm di ñaanal Bougane Gueye Dany. Yéen daal li mu def di ngeen ci teg seen bët jax ran, di ngeen ko teg, ndax lu ne la nit mën a nëbb ba am na loo xam ne kenn mënu koo nëbb ci këru àdduna.
Dëgg la, Papa.
Di nuyu nag waa Kédougou, ñoom sëñ Saliou Mar, di ko ñaanal mu góorgóorlu ci barke sëñ Touba. Baye Daa Mar mu nga Touba, jóge Kédougou barki démb. Yàlla na ko yàlla taxawu, guddal aw fanam, wéral ay cëram ci barke borom Touba. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacke ibnu sëñ Abdoulahi borom dër bi, rakki Serigne Cheikh Mbacke ji, le lion de Darou Rahman. Ku koy ñaanloo ku nekk na nga xam la nga koy ñaanloo, waaye moom la muy lay may soo ko ñaanee du ca juum. Te suñ demee ba ca cëppaandaw ja dinaa leen wax lu tax ak fu ma jaar ak moom ak lan la woon. Di nuyu bu baax a baax sëñ Moustapha Ndiagne, mooy sëriñu Bougane Gueye Dany. Waaw, doomi sëñ Mbàkke soxna looyu mi nga xam ne sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mooy way juróom. Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ah, da ngay dem ci Fatma Cubb, soo jógee ci Fatma Cubb nag dem ci gànkal Moodu ma Xuraja. Gànkal Moodu ma Xuraja, kooku ma Xuraja ma ko jur moo bokk ci juróomi lingeer yi: Aysata, Koddu Sàmba, Fatma, ma Xuraja ak Joor. Ñii ñoom ñooy doomi saa xewar Fatma yi. Ndax mbañ gànna la ak ngaan gànna ak sàpp gànna. Mbañ gànna moo jur mag ngoo dem xel, mu jur kuri kodd, mu jur saa xewar Fatma, mu jur Fatma. Fatma ëlbatiku jur Birima Fatma, ndax moom lañ jox bu mi ngoraan maawo. Kon kooku xaw ma kañ nañuy dugg ci sëñ Mbàkke soxna loo, waaye bu leen fàtte foofu, bu leen fàtte sëñ Mor Njàddam Jóob.
Samedi la incha allah, grand.
Bu leen fàtte Mam Bambi, bu leen fàtte Kajoor, bu leen fàtte Matar Ndumbe Diop, bu leen fàtte saa xewar Fatma.
Dëgg la, papa.
Kooku moom na ngeen fa dugg baax.
Ayca.
Di leen gërëm bu baax, di nuyu Abdoulaye Diakha bu baax depuis Paris, fàttewuma kenn, ak sama sang ba nag muy bay bayaar Manel Koddu Ngoy, le trésorier général.
Doy na nag, papa.
Yal na yàlla guddal fanam ci barke sëñ Touba. Ci ngoom ko ba ñëpp seen ko.
Ayca.
Jaam akub sangam ci barke borom Touba.
D'accord.
Maam Ablaye Fall bu trésor.
Kontaan nañ bu baax a baax.
Yal na la yàlla yëkkati ci barke borom Touba.
Père Mbaye Ngoné Fall, incha allah samedi spécial waxtaan bi, xam naa daan na ci boole.
Sëñ Mbacke Soxna Lo la ñuy waxtaanee samedi ci
Waaw, mais man su ma ci boolee damay dugg Kajoor man ca histoire.
Fa ngay
Ñoom ay jàngikat nanu man.
Histoire ngay dugg.
Ah waaw.
D'accord, xam naa dinañ xool daal naka la ñuy def. Incha Allah
Damay maa nga jëm ca Damel Teeñ may sa tend joor mi nga xam ne moom nanu jox ab sa munun mu am ca Ngóone Latir.
Dëgg la.
Foofu laa jëm de, te foofu soo fa ñëwee yaa ngay dérivé ci seen Cheikh Mbacke Gaynde Fatma.
D'accord, ay ca kontaan nañ bu baax a baax. Donc buñ ci jógee dañuy gersu sama droite, ma nuyu Prosper. Bonsoir.
Bonsoir Safia.
Naka noo def?
Ça va bien, alhamdulilah madame Diallo. Ça va bien, merci. Di santaat Yàlla bu baax, ah, julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, di nuyu ñi seetaan fii Sénégal ak bitim réew, di ñaan Yàlla mu def jàmm ci réewu Sénégal.
Allahumma amiin. Kontaan nañ bu baax a baax. Bonsoir Vito.
Bonsoir Safia.
Ça va?
Namm naa leen.
Ñoo la raw.
Dama leen di xeetu namm gi ma leen di namm mooy raar, namm yu raar yooyu noonu laa leen di namm.
Ñoo la raw.
Te temps yi damaa jékki-jékki commencé xees par ndànk-ndànk. Man ma yaakaar ne diw yi la ak wala saabu yeeg, ndeke lumière télé yi la.
Billaay wallaay.
Ndeke Sen TV du ay caaxaan nag.
Duñu foo.
Sen TV balaa nga koy xam toog lumière yi tiim la ma nuyu.
Nga toog lumière yi tiim la nga bañ a sax def émission, dafa neex.
Illallah, he, lumière Sen TV yi.
Kii du dem.
May nuyu waa Kaarang.
Ci kontaan nañ.
Maa ngi nuyu waa Kaarang bu baax, di nuyu waa cité gendarmerie ak kull kuy homme de tenue nag. Di ci jiital sama nijaay Sikiru waa si Kolaade. Man sama yaay Kolaade la sant. Sama papa Gay. Waaye nag kooku may wax moom moo ma yar ba ma toll nii, li ne ci Vito yëpp moo ko ci def. Di ko ne nijaay law la cat, Yàlla bàyyi la fii ba biyee Màkka yi di ñëw. Incha Allah.
Ay ca kontaan nañ Vito. Bonsoir Ibrahima.
Bonsoir Safia.
Ça va?
Très bien.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Maa ngi ci jàmm.
Ça fait plaisir de vous avoir comme invité ci plateau.
C'est partagé en fait déjà. Merci pour l'invitation. Maa ngi nuyu tous les téléspectateurs de Gis Gis. Di nuyu suma yaay Adja Ndeye Sylvie Meng, di ñaanal ki nga xamante ni moo ma yar muy Adja Ndeye Gueye ak Ibrahima Diallo ñu koy wax Ngada. Donc di ñaan di nuyu sama soxna ñu koy wax Khoudia Fall. Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal plateau bi. Waaye di nuyu mes collègues, di nuyu waa waayu démb, ils se reconnaîtront. Donc maa ngi nuyu yëpp, di nuyu Père Mangone di ko jox wàccuwaayam. Prosper, Sophie, Vito, tout le monde.
D'accord, kontaan nañ bu baax a baax Ibou. Bonsoir Sophie. Ça va?
Très bien.
Super.
Donc ñu ngi leen di nuyu d'abord yéen ñu ñu bokkal plateau bi, di nuyu mbokk téléspectateur u Sen TV yëpp, di commencer nuyu bi ci sama famille, ah, la famille Guèye Marie Ndiaye Yoro, ah, Ndiaye Ngiram, tout le monde, ah, Diop Fall Sall, bàyyiwuñu kenn, Samb. Di nuyu Sophie, tous les membres de l'association Les Racines de l'Espoir, mais di ci jiital seeni waajur, parce que tey boo nekkee jeune jiite ay xale, seeni waajur di bàyyi ngay dem ak ñoom fu nekk ci dëkk bi, n'importe quelle heure. Fanaan nañ fi Casamance pour soutenir des gens ak yeneen ñu am wóolute ci yow boo xamante ni ngay ànd ak seeni doom ñu nekk ay jigéen. Ñooñu dama leen a bëggoon nuyu spécialement, tous les parents des membres de l'association Les Racines de l'Espoir. Ah, di lancer un appel aussi à tous les Sénégalais, parce que comme ñi ngi ci pandémie, ñëpp xam nañ ne ñi ngay gisee ko am ndey ak baay, noonu ngay gisee koo xam ne dafa juddu ñàkk papaam wala ñàkk yaay, muy bébé yi nga xam ne ñi ngi ci pouponnière yi. Gis nañ ne fan yi lancé woon nañu appel pour pouponnière Mbour, mais man damay lancé appel pour pouponnière yi nekk ci dëkk bi yëpp. Am na pouponnière yu nekk Tamba, Thiès, Kaolack. Voilà, vraiment ma fas yéene papa ànd ak yow Touba, ñu dem ci pouponnière yooyu soutenir lañ. Donc pensez à ces enfants, jirim yooyu, baayo yooyu, ñun ñooñu nga xamante ni dañoo juddu gisuñu ndey, gisuñu baay ci pandémie bi, ñu bàyyi si xel bu baax a baax. Asalaamaaleykum.
Ayca, kontaan nañ bu baax a baax papa. Ayca, ñu bàyyee la kàddu gi, ñu continuer thème bi nga xam ne commencé woon nañ ko dimanche, tey di mercredi, ñu fas yéeneel ko jeexal, suite et fin de thème bi nga xam ne moom lañ yëkkati woon. Ñu ci profité di nuyu bu baax a baax oustaz Modou Fall bi nga xam ne bokkoon na suñu invité dimanche. Ñu ngi koy ziar bu baax, xam naa mi ngi këram di ñu seetaan. Ñu ngi lay nuyu di la ziar oustaz. Ayca papa.
Waaw, jërëjëf, ndax day thème boo xam ne nag dafa indi wax yu baree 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 bari. Maa ngi nuyu sëñ Sam, sëñ Sam bu baax, sëñ Sam Fall, sëñ Sam Fall bu Fatou Abdou. Ñooñu ñoom ñooy waa Warag yi, waa Cuuru Sekk, waa Kokki, waa Fadam, dëkkub Mor Fadam ba. Waaw, mooy njàmbur njàmbur yooyu. Maa ngi leen nuyu, di nuyu Fatou Abdou Ndiaye bu Paris, Ndiaye bu ngëli xuma bu sedd ker, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaye tamit sëñ Babacar Sy Mansour Balhaw mi da lay seetaan de. Sëñ Babacar Sy moom sëñ Mansour Balhaw mi xalif général daf lay seetaan, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu taalibeem bi soxna Daba Ndiaye bu baax a baax a baax, di nuyu ak njabootam ñoom sëñ Moulay Moulay Ñang mi ngi sànd gi fii ak Maodo Ñang, fàttewuma kenn, ñoom Ibbu, xale ya waa kër ga yëpp, ndax tamit ki lay seetaan diggante Kulingi Jaan ak kon jàkka tamit faw di nga ko nemmiku. Di nuyu bu baax Iran Ndaw, ñoom ñëpp di leen ñaanal jàmm, waa Tiwaawoon gépp, fàttewuma kenn, kon jàkka ba Fooñi ba Ndut ba kër Bakar yëpp.
D'accord.
Ñu dugg ci thème boo xam ne ñaar doon koo fekkee, bokkoon ca waxtaan wa, teew tey. Ñaar wuute woon ko, bokkunu woon ca waxtaan wa, waaye teew tey. Am ci ñu volontaire ñoo xam ne ngemb nañ leen ba nu dongali, ñu fas leen a indi pour ñu saafonte ak góor gi. Waaye ne leen jàkk ngeen seetaan. Ci ñii laa aay, barke borom Tuubaa, ci ñii, ci ñii, ci ñii laa aay. Fa nu jóge woon nanu nekk mu indi coow, ma taxaw wax leen la ma leen wax. Ñu ne faut-il plaire à sa belle-mère ba pour conserver son ménage? Ndax jigéen cib sëy war ne daal neexal ab gorom, wala di def lu neexub gorom, wala di wax lu neexub gorom, ba daanaka sax day niru ak sibooru, lépp rek ngir mën a neexal ab sëyam. Ak leen a metti. Baat boobu ma leen wax ne leen waaw waaw, lu war a nekk la. Soumission totale nga war a def soxna si, lu mu bëgg nga ne ca, fu mu xool nga xool ko,